Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Asalaamaaleykum mbokku internet jàmm ji info.net, niñ koy safoo di defee saa su ne rek ci wàllum actualité. Mu mel ni mbokk yi, saa su ne rek Jàmm ji info day ànd ak yéen ci actualité, rawatina itam ci ay fàttaliku ci wàllum actualité. Tey nag mu mel ni mbokk ñu ngi fas yéene rek fàttaliku li nga xamante ni bu ñu waxee 1946 2020, waaye tamit ci weerum avril, xel tam day dem ci Médinatoul Salaam bi nga xam ni rek jaamu Serigne Saliou ba di Serigne Cheikh Béthio Thioune daan ko amal. Waaye tamit ci première absence am la ñuy wax ci jamono. Balaa ñuy sore rek, ñu ngi dalal rek Serigne Abdou Lahad Thioune en direct ci Jàmm ji info. Serigne Abdou Lahad, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waa kay, sëriñ Abdou Lahad, mu mel ni Thioune ñoo ngi lay ziar bu baax, ginnaaw bañ la jaajëfalee bu baax. Mu mel ni rek ñu ngi fas yéene fàttaliku li nga xam ne moo di 17 avril. 17 avril bu daawee egsi ba fii ci jamono jii, waaye tamit rawatina ki nga xamante ni muy jaamu sëriñ Saliou ba di sëriñ Cheikh Béthio Thioune dëddu jamono ji suñu ginnaaw, waaye tamit 17 avril muy première bés bi nga xam ne bu mu dajee woon ak sëriñ Saliou, lan nga ci mën a indi?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Ndeysaan jëwriñ, maa ngi siyaare waa rajo bi, di siyaare képp kuy dégg sama kàddu, di ñaanal Cheikh Béthio, jaamu Serigne Saliou ba, suñu borom fayal ñu ko.
Amiin yaa rabbal alamin.
Waaw, tey bëggaat lool ci sa interview bi, bëgg nañ ci lool, waaw.
Jërëjëf. Waa kay, sëñ Abdou Lahad, mu mel ni tey bu ñu waxee rek ni tey ci njaboot gi nga bokk. Tey mu nekk li nga xamante ni tey 17 avril buñ ko waxee ni incha allah rek, yaakaar naa ni ñu ci bëree bëri xalaat nañu ca Madinatu Salaam cheikh bi dajeem ak sëriñ ki nga xam ne sëriñ Touba, sëriñ Saliou Mbacké, ki jaam yi mënta fàtte mukk. Lan nga ñu ci indil?
Waaw, muy mel ni diggante sëñ Béthio ak sëriñ Saliou moom di bis bi dañu koo fàttali ñun ñëpp.
Ndeysaan.
Waaw, xol yëpp daa maase demaat ci cheikh bi.
Wallaay ndeysaan.
Cheikh beeg taxawaayam ci Serigne Saliou, ngëmam Serigne Saliou ak jàppam Serigne Saliou boobu ba tey ni mu ko jàppe woon. Soppeekuwul, yokkatul, dawul, daayul.
Wallaay.
Loolu bu ñu ko fàttalikoo ak ñàkk a teewam ci suñu biir, xam naa du sax ñàkk a teewam. Maanaam wuute gi mu ko wuute ci suñu biir rek la ñuy jooy.
Ndeysaan.
Waaye Sëñ Béthio moom nit la koo xam ni addinaa ko ñàkk.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, addinaa ko ñàkk, ndax boo xoolee li Sëriñ Béthio jox Sëriñ Saliou ci ay dongo. Waaw, mu mel ni man mii di wax ak yow ci laa bokk, ak samay morom, samay rakk ak samay mag ñoo xam ni Sëñ Béthio lañ jox Sëriñ Saliou. Waaw, lim la boo xam ni kenn mënu koo takk. Mbooloo la moo xam ni kéemaan la, tasaaroo ci àdduna, ñoo ngi fépp ci àdduna. Te koo ci dékkoon tey micro ni ko loo xam ci Sëñ Béthio, dana la ci wax loo mus a xam.
Ndeysaan.
Barki Serigne Saliou, ku ci ne jaar naa ko yow foo xam ni moom jar na sant ba dee.
Wallaay ndeysaan.
Waxuma sax Serigne Saliou. Serigne Saliou moom nit la koo xam ni moom kéemaan la. Waaye suñu digganteeg Sëñ Béthio rek, suñu digganteeg Sëñ Béthio rek moom jar na sant ba dee. Ndax dafa addina daa toll foo xam ni, addina toll foo xam ni moom kéemaan la.
Lay ndeysaan.
Waaw, Sëñ Béthio dimbali ñu ndimbal loo xam ni addinaa ci teg bët. Ndax ay doomu aadama lañ yoo xam ni dëkk Ndakaaru teg ci, di ay gone dëkk Ndakaaru, nga xam ni àdduna Ndakaaru moom mi ngi noonu, Ndakaaru moom kéemaan la. Sëñ Béthio dimbali ñu ndimbal loo xam ni koo ci waxal, boo ko waxul Serigne Saliou waxoo ko dara. Serigne Saliou lay xëy di ko taataan ba jant bi so. Ay jàngkati xasida, ay jàngkati alxuraan, ay nit yoo xam ni seen baax nit mënu koo xiyaas. Waaw, loolu nag di ak cant goo xam ni. Waaw, ba tax na daal di 17 avril bii nga xam ni mooy dajeem ba Serigne Saliou.
Ndeysaan.
Waaw, fas nañ ci yéene jàng limu kaamil bu kéemaane.
Loo xam ne mënuñoo wax sax dayo bi.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Waaw, jàng ci ay xasida lim boo xam ne mënuñoo wax dayo bi. Waaw, sante ko ko, jubluwuñ ci dara lu sante ko.
Tabarkal, macha Allah.
Waaw, jubluwuñ ci dara lu sante ko.
Alhamdulilah.
Waaw.
Waa kay, sëriñ Abdou Lahad Thioune, yaakaar naa ni tey sa waajur ba di sëriñ Cheikh Gile la ñuy wax Thioune. Fi ma jëm rek, daanaka sax wax nga ko, muy première dajem gi nga xam ne at bu jot daana ko taxawee, waaye ci absence am mu mel ni na nga ko waxee rek, xëy na lu leen di manqué loolu la mënu ci ñàkk.
Waaw, moom kay manqué nañu nag. Wax dëgg Yàlla, suñu borom la kenn du xëccool.
Ndeysaan.
Waaye Sëñ Béthio suñu biir, Sëñ Béthio suñu biir beneen affaire la. Barki Sëriñ Saliou Mbacke. Pas-pasu Sëñ Béthio ba ak ngëmuk Sëñ Béthio ba. Loolu moom du image yooyu duñ tàggoo, du effacé wu mukk ci suñuy xel. Waaw, loolu moom kéemaan la. Kéemaan dëgg la.
Tabarkalla.
Waaye ak cant la. Ak cant képp la.
Waa kay, xam naa duñ la téye ci ligne bi lu yàgg. Gis nañ jamono tey dox na ba nga xam ne mbas mi wàcc na ci àddina bi, rawatina ci diwaan réewum Sénégal. Naka ngeen fas yéene rek taxawoo ginnaaw si xëy na tey mbas mi waral lu ci bëri, xëy na xew-xew yu bëri daanaka dañ ko ajandi?
Waaw, mbas mi de moom kéemaan la. Dogalub Yàlla la bu wàcc suñu kaw. Ñu ngi ñaan ci barkeb xasida ak alxuraan, barkeb Serigne Saliou Mbacke suñu waa ji. Yàlla na ko suñu borom faxas ci nu mu gën a gaawee.
Amiin yaa rabbal alamin.
Waaw, moo tax de si avril bi demee nii mu demee, xew-xew yi xew ci dëkk bi. Waaye nag ay dogal la.
Dëgg la.
Waaw, ay dogal la, nañu sartanteeg sart yii ñu teg. Waaw, sart yi moom nañu sartanteeg moom. Jàng alxuraan, jàng xasida. Berne.
Tabarkalla.
Waaw, loolu daal. Loolu daal lay ndigal li ci ñun.
Macha Allah.
Waaw, di ñaanal Serigne Saliou Thioune ndigal yàgg fi lool te gën a wér.
Amiin yaa rabbal alamin, amiin, amiin.
Waaw, ba yéene ci baayam ji yéene woon mu am ci lu kawe njortam. Ànd ko ak rakkam ak taalib yëpp ci barke Serigne Saliou.
Tabarkalla, tabarkalla.
Waaw.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad.
Waaw.
Ah, yaakaar naa sant nañ bu baax, ndax xam naa ni tey boo bokkee ci njaboot gi tam yëkkati kàddu day nekk mbégte gu rëy rëy.
Ndeysaan.
Waaw, du ñu def lu dul sant bu baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Waaw, tamit ñoo ngi ziar bu baax a baax jëwriñ Pa Assane Diouf mi nga xam ne moom xasida yi jàmbaar la ci lool tamit moom it.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, ñoo ngi bég bu baax Cuun, ñoo ngi bég bu baax Cuun.
Ndeysaan, ndeysaan, jërëjëf, ñoo la gën a bëgg.
Waa kay, Pa Assane bu ma jegee foofu day am solo.
Pa Assane mi ngi nii, xaaral ma jox la ko.
Waa, jox ma Pa Assane, Pa Assane.
Mel ni waaw, xaaral ma jox la ko rek, xaaral ma jox la ko.
Waa kay.
Ndeysaan.
Allo Lamine.
Waa kay, Pa Assane.
Mbacke.
Xam naa yow fi ñu daane rek xëy Dakar, yaakaar naa tey suñu waxee suñu Abdou Lahad Thioune wax na lépp.
Waaw, waaye dama nekk koo xam ne nag moom.
Waaw.
Moom mooy ñu suñ mën mën ci am. Moom xam naa dina wax ay way.
Dëgg la.
Daan ko daan jàng ci kanamu sëriñ bi la ak di ko way.
Jërëjëf.
Waaye dama la koy jox moom it nga mu barkeelu ci bis moom it.
Jërëjëf.
Moom di Tuubaa di waajal incha Allah.
Baax na. Waaw, kon rek.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñoo ngi ziar bu baax.
Jëwriñ, ñoo ngi ziar bu baax a baax a baax a baax.
Ñoo ngi ziar, alhamdulilah.
Jërëjëf, sunu xol sedd na.
Ngay sun ñu ni sunu xol sedd na lool.
Waaw, xam rek ni yaa ngi en direct ci Jàmm ji info.
Ah de.
Waa, xam nga rek bu ñu waxee rek ni daanaka 17 avril rek xel yëpp day delluwaat.
Dëgg la.
Ci digganteeg Serigne Touba Serigne Saliou Mbacke ki jaam yi mënta fàtte mukk, ak digganteem ak ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Béthio Thioune, jaamu Serigne Saliou.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, muy bés bu njëkk bi nga xamante ni ci ginnaawam daanaka lii tey ngeen ko fas yéene rek fàttaliku.
Ndeysaan, wax nga dëgg moom day.
Waaw kay, yow moom xam naa fi ma jëm ak yow moom dama lay bàyyi kàddu nga barkeelu ci rek bu ko defee.
Waaw.
Ah, dana nekk loo xam ne daal mbégte lay doon incha Allah.
Baax na incha Allah.
Waa kay, bismillah.
Rabbi bima yasawun asana qad faja'a bijaay afdali man lillahi qad laja'a. Hamdi li rabbin karim la sharika lahu wa sadri al yawma nuran kafiyan mala'a.
محمد صلوات الله في أبد عليه في إذبه كل به كلا. أدعو إلهي الذي عمد مواهبه لجملة الخلق ما يختار من برأ. ناجيته جل ومن وكرمني تكريم هاد وكل لي من لقن بريئا. رحمن عبد لجميع الخلق رحمة من يغني عني شر من قرآن قرأ. ودعمة المصطفى عن كل مفسدة والترمي خلق يا من جدهم بدأ. يا مالك الملك يا من جل عن خوة ارحم جميع الورى يا هاديا ردأ. يا مالك الملك يا من جل عن خوة ارحم جميع الورى يا هاديا ردأ. موت ما قد نهى القلب من درء بجاه أفضل من لله قد لجأ. Danu bëggoon doom nga yar sunuy doom ak sunu doomi doom Seex Saaliw Mbàkke nga làqu tey ji metti ci ñun ñi jooy nañu ñun ñi Seex Saaliw Mbàkke dala daawoo loo yow di la bës loo bernde la xam loo Seex Saaliw Mbàkke di nax la ngay ree di bernde ngay ree defal la bay ree Seex Saaliw Mbàkke nga am sa itte mu jox la yitte fajit sa itte Seex Saaliw Mbàkke du bëgg ngay door day bëgg ngay aar njaboot gi jàmbaar Seex Saaliw Mbàkke ku am ku mel ni mu dem ci yow ni metti na yow mi Seex Saaliw Mbàkke man duma yaakaar ku ami bàkkaar ëllëg ma koy xaar mu naa ma xaaral Sëriñ Saaliw moom ku ko yaakaar du ami bàkkaar ëllëg ku koy xaar Mbàkke du ni la xaaral. Xanaa kon manam ma sama xaalima te way seexu Seex Saalihu jooy ko man. Xanaa kon manam ma sama xaalima te way seexu Seex Saalihu jooy ko man. Ki wéetal na tey ji ku daa sant na ajaajëf borom got borom mbuur lagan awooy ku xumboon ta sellal jëfam ta neex wax ak i ree ta daa sant na ajaajëf Sëriñ Saaliw mi sangam ta doyloo ko fépp te mën ay ganam. Cheikh Béthio Thioune wéetal na noo naaru maam Bambi Caam dem na banoo. Cheikh Béthio Thioune wéetal na noo naaru maam Bambi Caam dem na banoo. Jaajëf murit.
Ah, tabarkalla tabarkalla, xol yëpp sedd na. Ah, ñoo ngi bégaat bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, di leen jaajëfal. Di la jaajëfal, di ziar bu baax a baax sëriñ Abdou Lahad Thioune.
Ndeysaan,
Waaye tamit di ziarat bu baax sama jëwrin, moom it yàgg na lool, di jëwriñ Pa Assane Diouf.
Ndeysaan, ndeysaan.
Tabarkalla, moom it di ko jàmbaar ci xasida yi.
Ndeysaan, dëgg la.
Noo ngi bég bu baax, di leen ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax.
Amin, amin, tan bokk lépp.
Waaye tamit bu ñu waxee rek 1946 ba 2020.
Waaw.
Di 17 avril bi ñu koy fàttaliku rek. Waaye tamit xol yëpp delluwaat ci ki nga xamante rek muy jàmbaaru Serigne Saliou bi di Serigne Cheikh Béthio Thioune.
Cheikh, sëñ Cheikh Béthio, maanaam kenn da koo mënta fay.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndax ñun ñi ñëpp dañoo dooni gone.
Jërëjëf.
Mu jël ñu jox ñu Serigne Saliou.
Tabarkalla.
Loolu moo nu ko defal.
Am na solo.
Tey jii lu nu mën ci xasida wala mën ko ci alxuraan wala mën ko ci di tagg Serigne Saliou. Maam moom moo tax ñu mën ko, ndax moo nu ko fàggul ci Serigne Saliou.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yóbbuwunu daara rek wàcc ñu.
Jërëjëf.
Dañoo yóbbu daara di nu topp.
Tabarkalla.
Nun fa war a nekkee. Ak nun war a nekkee ak sëñ bi, nun war a toppee sëñ bi, lépp mënu ci tàggat.
Am na solo.
Di wax ak ñun suba ak ngoon, guddi ak bëccëg.
Jërëjëf.
Xam nga nit dina joxe doomam daara rek bàyyi ko kam ko jox. Waaye ñun bàyyiwunu ak sëñ Saliou noonu rek.
Jërëjëf.
Su mosaana ñëw ci dëkk bi sax te ndigal indiwu la, dina lijjanti boo xam fi nga nekk mu jël la delloo la.
Jërëjëf.
Daan taal otoom, taal buggoon def carburant di wër nit ñi ci dëkk bi ngir ñu toog ci daara ji.
Lay ndeysaan.
Loolu nag moo nu ko defal, moo nu fàggul xasida yi ci sëriñ bi. Sëriñ bi ñaanal ñu ci te lépp ndam nañ ci gis.
Jërëjëf.
Lépp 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 ndam nañ ci gis. Kon bisam bi bu ñëwee ngeen koy fàttaliku ni yéen it ñoo ngi leen ciy sant bu baax.
Jërëjëf.
Ndax ngeen jël seen temps ubbi seen rajo boobu. Di ci waxtaane mbiram, di ci waxtaane bisam bii nii.
Jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla, loolu kat ñun ñi dégg nañu ci. Te di leen ci ñaanal fépp fu rajo di àgg ngeen àgg fa.
Jërëjëf.
Ci barke Serigne Touba, Serigne Saliou. Defal leen ko kenn, seen bopp ngeen ko defal ak Serigne Saliou.
Jërëjëf.
Ndax moom kat lu ko waaye defal Serigne Saliou nga ko defal.
Jërëjëf.
Waaw, daa doon ko sëñ bi fonkoon, bëgg ko lool, di ko liggéeyloo. Ba mu àgg ci moom fii mu àgg ci moom. Kon bu li ngeen di def ci moom, Serigne Saliou ngeen ko defal.
Jërëjëf.
Ndax liggéey Serigne Saliou dong nga ciy feeñ. Nit ñii di wax luñ ci wax wala luñ ci def lu nit ñi di yéem, nan xam ni moom la, moo nu jël jox ñu Serigne Saliou.
Jërëjëf.
Waaw, ñoo ngi sant bu baax nag, di bég bu baax a baax a baax a baax a baax ci jotaay bi.
Jërëjëf.
Li doon yéene ji mooy buñ ko mënoon dañuy ñëw ba foofa mu gën a yaatu, waaye nag jamono jee xat ak léegi yii xew ak yii xew.
Waa jamono tollu Jërëjëf.
Ñaan Serigne Touba jële ko fi.
Amin waay.
Ci lu gaaw ba nit ñi dellu ci seen activité. Jullit ñi ci faatu, yàlla na seen noflaay ci fa nu jëm. Ci barke Serigne Touba, Serigne Saliou.
Jërëjëf.
Waaw, mbas moom dañ ni mbas ci jullit maanaam natt la bu ko sun borom teg ak di ko raxasal ay bàkkaaram.
Jërëjëf.
Bu dee ci ku gëmut Yàlla nag moom day mel ni maanaam mbugal la ci moom. Kon jullit ñëpp war nañ cee dal xel, ñoo xam ne it jombul kenn, waaye kum dalagut Yàlla moom na dal, ñim dalit Yàlla na ñu wér, ñi ci faat di jullit Yàlla na doon seenum noflaay.
Amin waay.
Barkeb Serigne Saliou.
Jërëjëf.
Jërëjëf, ma jox la paasal.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ah, moom def Amine.
Waaw.
Moom fii nga am moom moo dàq émission bu mën a am.
Kon nag jawrin, yow moom xam nga lu may def.
Mbacke.
Yow moom xam naa yow deuxième phase la ñu def daanaka, yow moom boole nga mag tabarkalla gaañi.
Waaw.
Kon ñoo ngi bég bu baax, jawrin paasan.
Waaw.
Waa di la santaat yow it bu baax a baax, gis na gis sa taxawaay tam. Yàlla na suñu borom gën laa doole defal tawfeex ci barke Serigne Saliou. Waa kay, jërëjëf jawrin.
Amiin, Yàlla ko bokk. Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di Jàmm ji info point net.